Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Gannaaw Liverpool, Chelsea Football Club par nañoo dugg ci dossier ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly. Par nañoo teg la toll ci 50 millions d'euros ci li nga xamante ni mooy mois de janvier bii nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Lii nag kii di xibaar bii ñuy wax Calcio Mercato moo ko xamle, gannaaw bi nga xamee ne kat Liverpool ci fan yëpp ñu ngi leen di tudd ci ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly. Chelsea nag jamono yi par nañu concurrent ñi nga xamante ñooy di Liverpool ci dossier boobule. Ci fàttali, ñi nga xamante ne moo di Napoli dañoo am jafe-jafe, maanaam difficulté financière, jamono yi moom lañ nekk di jànkuwanteel. Buñ sukkandikoo ci kii di xibaar bi nag di Calcio Mercato mi nga xam ne buñ bett kenn bu fekkente ne ñi di waa Napoli wàññi nañu seen gros salaire yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoo ëpp li ñu fayee ko foofu la ci mois de janvier bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. Ci Chelsea googule la ñuy des ak ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy, l'international sénégalais, assuré waat li nga xamante ne moo di camp yi beneen yoon ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Tottenham ak Chelsea Football Club, muy derby bi nga xamante ne moo xewoon foofu la ci Angleterre ci dimanche ji. Dañoo match nul nag 0-0, kenn dugalul sa morom benn bi. Edouard Mendy amaat beneen clean sheet, mu nekk 11e clean sheet am ci saison bi, 9 ak Chelsea Football Club ak 2 yi nga xamante ne am na ko ak équipe nationale bu Sénégal. Bu ñu fàttale ko, Edouard Mendy depuis saison bi tàmbali ba léegi joué na lu toll ci 14 matchs, mu joué li nga xamante ne mooy 12 matchs ak Chelsea Football Club, encaissé ji lu toll ci 3 bi, benn bii ci li nga xamante ne mooy Carabao Cup la woon, benn bii ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi contre Sheffield United, ak benn bii bi nga xamante ni encaissé na ko ci Ligue des Champions contre ancien club bi di Stade Rennais. Kon ñetti bii képp la ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy encaissé depuis saison bi tàmbali ba léegi ci ñetti compétition bu nekk benn bal, waaye nag mu am lu toll ci 11 clean sheet, maanaam 10 match yi nga xamante ni kenn dugalu ko benn but. Ci championnat bu Turc moom, ki nga xamante ni mooy Papiss Demba Cissé ak Babacar Xuma yëpp buteur lañ tey ji ci dimanche ji. Papiss Cissé doon joué ak ñi nga xamante ne ñoo di Fenerbahçe contre Besiktas, muy derby bi nga xamante ne ñu bëri ko doon xaar foofu la tey ji ci Turquie. Ñi nga xamante ñoo di Fenerbahçe dañoo ñàkk contre Besiktas foofu la ci seen dëkk 4 buts à 3. Papiss Demba Cissé nag moom titulaire la woon ci match boobule, waaye benn mi-temps bi képp la joué, maanaam premier mi-temps bi képp la joué, waaye dugal na benn but. Ñi nga xamante ne ñoo di Fenerbahçe nag, Besiktas dañ leen dóor 4 buts à 3, benn bi Papiss Demba Cissé. Ci geneen wàll, ki nga xamante ne mooy Babacar Xuma moom itam buteur la ci foofu la ci championnat bu turc ak clubam bi ñuy wax Alanya Sport, di ancien club ki nga xamante ne mooy Papiss Demba Cissé. Dañoo dóor ñi nga xamante ñoo di Konya Sport 1-0, Babacar Xuma moo dugal benn bi boobule. Bu dee ci championnat bu France nag, ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop buteur la beneen yoon, dugal na troisième but de la saison ak football club bi di AS Monaco. Monaco nag dañoo dóor Nice tey ji, maanaam 3 bal ci dara, 3-0, benn bi ki nga xamante ne moo di Sofiane Diop.